Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jëna ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ca lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité, di ñaanal wooy dawle yi mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag min na site bi lool, muy Modou Anta borom Gaston Production. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Alaaji Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jaajëf Ibrahima, maa lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Wax ne ons bi kalimaat lahi tàmmaati min sharri maa xalaqa, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal àq ci koor gi, di leen balu àq bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit suma xarit yëpp, ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaare, Galso 94, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waa diaspora bi yëpp, ku ci mel ne ñoom Alam Daar, Serigne Ndour, gaa yëpp maa leen di bëggee. Aliou aussi tamit suma téer Ramdan Couture, maa ngi koy siyaare, di siyaare le PDG Kanji production bu baax, di ko ñaanalaat jàmm, di ko ñaanalaat sutura ak xéwal ak sànco yu yokk bu baax a baax a baax, parce que yaakaar naa ne moom macha allah njëriñu waa làmb la quoi. Depuis mu tëgg làmb ba ni mu arrêté làmb, loxoom génnul ci làmb quoi. Macha allah, maa ngi lay delloo siyaare bu baax xale.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne moo amoon barki démb ci face to face bu mag ci diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Zarko. Nan nga gisee face to face ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, débordement rek. Xam nga face to face boobu keroog moom débordement rek la ñuy mën a wax quoi, parce que tak ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ay exemplaire lañ, te ñoom ñëpp ay kilifa lañ. Mais nag ñoom ñaar seen première face to face ak deuxième face to face bi yëpp débordement ngay gis quoi. Te war nañu màgg nag. Xëy na nag bii paa xeex amul, mais am na ci yeneen yu ci xam am yoo xamante bi nii bokkut ak làmb quoi. Face to face man ngeen a ñëw, ngeen xam nga ngeen soo rafetal, xam nga jóg poñante, mais saagu du am, dóor du am, mais yooyu yëpp si jaay làmb la quoi.
Mais keroog neex na, ñu ngi félicité Baye bu baax parce que loolu moo jaay làmb ji. Kenn ku ne xam na ne Balla Gaye ak Siteu dafa nangu woon promotion wu combat yi. Waaye ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, def nañ seen planification boo xamante bi nii instant yii nii kase nañ rythme bi bay waajal dimanche ci diggante Sa Thiès ak Zarko. Di ci ñaanal Baye Yàlla may ko ci réussite totale parce que moom mérito na lool parce que ndax yaram quoi.
Keroog lan moo la gën a marqué ci face to face bi, loo xamante ne dérangé na la en tant que reporter?
Ah, xam nga keroog moom mooy li ma la xam nga mbër yi des fois day am yenn image yoo xamante bi nii xalil boo ko gisee sax yow mbër bi ko def da lay xaw a jaaxal quoi.
Ci loolu ñu ne moom dafa am foo xamante ne fa la féetee. Est-ce que waroon naa teew fi nga xamante ne mooy keroog ci face to face bi toog comme chroniqueur?
Waaye li ma la waxoon laa lay waxaat rek, gars yi nañ bàyyi yooyu ñuy nekk. Gis nga faral mbër du dara. Gis nga ñun yorkati micro yi ay nit kese lañ. Dañuy far, xëy na nag yaa xam boo faree nga génnee wala nga feeñal. Comprendre? Pourtant bu leen fàtte ne Gris Bordeaux bëree na fi ak Zarko. Est-ce que combat passé wul ci jàmm? Bu leen fàtte ne Ada Fass mi bëree na fi ak Zarko, Ñaabu Ndaw bëree na fi ak Zarko, même comportement bi la buur géwél di yor. Est-ce que combat yooyu jàllul ci jàmm? Te des na yeneen combat ci kanam. Gars yi nañu comprendre rek, faral mbër du dara, donte am na ñoo xam ne seen position mayu leen far. Mais comme li may wax ci ñaari sport yu bokkul yi rek, làmb ak football, ñaari discipline yi presque benn lan, xëy na nit ñi ñoo nekkul benn. Comprendre nga? Le fait que diabolisé bi xam nga moytu ko, daw ko, dalay yàqal, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Waaye.
Ki nga xamante ne mooy Zarko, boo ko waree daan, est-ce que da nga war a mën a ñëw signature perturbé ko wala jaxase ko yooyu noonu comme keroog Sa Thiès mu def?
Man de Sa Thiès li mu def yëpp ànd naa ci ba mu des dóor bi mu dóor Zarko. Sa Thiès moom lépp lu mu def ci signature ànd naa ci ba mu des dóor wala saaga. Zarko lépp lu mu def ànd naa ci ba mu des dóor wala saaga. Gis nga ñoom ay moroom lañ, Sa Thiès ak Zarko ñoo duggandoo ci làmb. Zarko premier combat mi ngi koy bëree bi Ama Baldé di bëree ak Baye Peul, ci la bëree premier combat am. Sa Thiès ci année boobu la njëkk a bëree Ziguinchor moom ak Bombardier numéro 2. Comprendre nga? Ñoom ñaar ay tofalan nii ci âge nag magante nañ, waaye ci làmb xam nga ay moroom lañ, ñoo départandoo. Xëy na Sa Thiès da ko fee bàyyi woon dem ci diggante bi am yeneen yu xewaat, Zarko dabaat ko ci yoon bi. Comprendre nga? Lii rek la. Mais tamit tey buñ dee def signature xalil, promoteur bi joxu leen xaalis pour ñu toog naan Yàlla baax na nangam naan. Sa Thiès xoolal combat ak Eumeu Sène, maanaam amul lu mu fa wax lu ajam ngooñ, amul lu mu fa wax lu convaincre amateur ba làmb ja mu ñëw ñu daan ko mu dem ñibbi. Làmb nii la, da ngay ñëw nga jaay sa làmb moom ak Zarko, mais lépp ñu teg ko ci cadre sport, amul saaga, amul dóor, mais am na bëmax, amul, am na yuux, am na maala man, am na amuma respect sama diggante ak yow, parce que sa adversaire doo ko jox dara ba keroog mu lay daan waay.
Nan nga gisee comportement wu ki nga xamante ne mooy Zarko ci dernier face to face bi ci diggante ak Sa Thiès?
Waaw, c'est normal parce que Zarko mi ngi am lu muy jàng ci Sa Thiès, parce que première signature ba dama taxaw ne leen Sa Thiès moom moo wërta na dóor, parce que ñun ay nit lan rek, li ñu gis la ñuy wax. Des fois ñun li ñuy wax ci mbër yi ci lu baax moo ëpp li ñuy wax ci ñoom lu bon. Ñun xamuñu ci mbër yi lu bon, buñ ko xamee sax dañ koy nëbb. Mais mbër nag, na ma Yàlla baal ci kàddu gi, ñoom du ma ne gore wuñ, waaye mbër maanaam xamut lu ko naqari, lu ko neex rek la xam. Yow del wax ci moom lu baax, del wax ci moom lu neex, saa boo juumee benn yoon dina la woo wala soit ay détails. Mais Zarko signature bu njëkk ba tolérance ak xalaat moo tax bi ko Sa Thiès dóoree faywul, parce que kenn ku ne gis na ne ci loxo mi ngi yoroon béjjën, te bu fayoon làmb ji du am. Kon loolu ñu ngi ko ciy félicité ci ses fair play boobu. Deuxième signature bi aussi tamit am na foo xamante bi nii bu ko fa toppoon leneen mën naa xew, mais ba tey moom mi ngi am lu muy jàng ci Sa Thiès, donte adversaire yi mu doon am ay booy lañ woon, mu daan leen ci expérience. Gris Bordeaux bi mu am ñëw na jaay ko affaire de grand contre petit daan ko, mais kii moroomam dëgg la. Rythme bi mu doon doxal gars yi, rythme boobu la Sa Thiès jël. Moom nag am na lu mu ciy jàng, ndax Sa Thiès ni mu ko dominé wala moom ndax li mu dalee am ci jàng, dimanche lay leer.
Ñaari comportement yi lan lañ mën a xaar ci digg géew bi?
Non, digg géew moom jàmm dafa am moom. Waaw, mais jàmm bi may wax yëpp du ay jàmm comme yu yàq làmb de. Digg géew bi combat bu neex ngay gis bu gaaw Ibrahima. Loolu moom amul ma dem te ñëw. Ah man de Sa ko ak Sa Thiès bu ñu bëree 5 minutes damay bett. Xam nga làmb nag, des fois mën ngaa sóoraale 5 minutes mu ñëw dem 15 minutes, mën ngaa sóor 5 minutes mu ñëw dem une minute. Mais ñoom ñaar wallaay lazim ni ma leeree ne duñ bëree 3 minutes. Sa waay dafa ëpp.
Yàgg nga seetaan ay làmb, yàgg nga reporté ay làmb, yàgg nga gis làmb ju ne, mais ñoom ñaar nu ñu signature ranking.
Waaw, day jëw ci biir géew ba. Gis nga du ñaari mbër yoo xamante bi ni maanaam dañuy wax di ci génn. Est-ce que xam nga li ma la wax? Day am mbër yoo xamante bi nii seen jikko comme ay Modou Anta bu Thiès, ñoom jikko la ñuy bëree, liñ la wax loolu la ñuy def. Mooy Zarko mi Sa Thiès. Zarko nag des fois mu xaw a woor ci làmb contour giri signature ba feenee Coow li bari woon na ñëw ci kawam, dama lay duma, dama lay ba arbitre sifflé daa ànd ak xelam. Mais ki muy bëree lum la wax loolu lay def. Muy Sa Thiès. Te man bir na ne ma ñaari pied gauche lan, Zarko nag day bëree gauche di bëree droite. Mais bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañu teg pied gauche ba arbitre bi sifflé, Sa Thiès ci kaw Zarko la jëm. Waaw oui, ci kaw Loolay wax ji, bu ma doon moom, ba arbitre bi sifflé, round d'observation bi da ngay gis soit 15 secondes wala 10 secondes wala 30 secondes wala 5 secondes.
Mais nan la war a demee ci kaw Zarko?
Loolu bu paree, Sa Thiès damay def déplacement latéral, déplacement gauche. Bu Zarko taxee, ma abrégé ko, dox ci kawam. Ma doxee ci kawam, dama koy mépp dem ci moom, am njaay joxal jóob gauche droite. Parce que Sa Thiès moo gën a gaaw loxo gauche ak loxo droite, ñaari loxo yëpp moo ci gën a gaaw ci dóor ka Zarko. Donte Sa Thiès mënul xeex, Zarko mënul xeex, fitu xeex la ñu am. Mais Sa Thiès bu ma ko andi woon tey, bu arbitre bi sifflé, damay dagg jéng yi, dox ci kaw Zarko, jaxase ko. Lu war a mat une minute boobu dina am njaay joxal jóob. Ci biir loolu, bu ci Zarko jëlee coup, damay juyee la moom, yegg ko fu sori ba pare xañ ko sama ngemb, bu bëre ci kawam, daan ko. Sur le fond, bu Zarko dawee yooru, man suwaat ma rocceeku, amaat njaay joxal jóob, wala souvent bu fekkee ne dafa yooru ba yegg ci man fu sori, ma jëm ko rappel quatre parce que Sa Thiès, kenn ku ne xam na ne pour nga dàq ko ci tànk yi daan ko day jafe. Gis nga bi ko ci rëg-rëg dàqee daanu ko, mais deuxième bi daf koo am. Kon yaakaar naa ne bu ko Zarko bu jëlee coup, bu dawee bëre ji, mën na quatre appuis. Bu jëlee coup Sa Thiès dëgg ba stade bi yuuxu, bu fekkee ne daw na bëre ji, bu amul ngemb am ci ay tànk, mën naa quatre appuis wala soit Sa Thiès war ko ndomb. Sa Thiès nag balaa dem ci kaw Zarko, da koo war a dóor ba perturber ko, parce que Zarko gën na jël coup ci làmb. Te mbër boo fekkee ne depuis 2022 ba tey Yàlla mi ngi lay suturaal ngay daan, doo xam ku la man, doo xam koo man, doo xam ku la ëpp doole, doo xam koo ëpp doole. Mbër boo jëlagul coup ci sa dernier combat, six dernier combat yi, doo xam loo mën ak loo tële. Boo demul ardo sa six dernières victoire yi nga am, doo xam loo man, doo xam ku la man. Sa Thiès nag dafa war a fexe ba profité Zarko, jëloo ko ay coups yu metti, doog a bëre jeeg moom. Coup bokk na ci li yombalal Sa Thiès pour mu bëri ak Zarko mën kaa daan.
Ku si njëkk a daw jàpp sa morom, xañ sa morom ngemb, jàpp ba mu dëgër, foofu lan moo nar a xew?
Loolu Zarko moo ko moom. Zarko tey bu ma ko andi woon, dama naa koy demal nga seetaani combat Sa Thiès ak Boy Niang numéro 2, 11 mars 2018. Combat bi boo ko seetaan, toogal ak trois experts. Trois experts yooyu, bu ngeen toogee, da ngeen bàyyi combat bi muy daw ñaari yoon. Troisième fois ba ngeen pause combat bi, wax mbër mi, athlète bi war a bëre les jours ci, ne ko loo gis ci combat bi, ban faay nga gis. Bu fekkee ne wax na faay, nga ne ko lii mooy bëre. Bu dee waxul faay, nga avancé waat combat bi, ne ko fii bu defee nii noo ko war a def. Sa Thiès normalement bu nee bëreet, dafa war a jël arrêt gauche Zarko bu dal. Zarko ndax xaw ma travaillé na ci wala travaillé wu ci. Parce que am na loo xam ne boo ko xalaatul ak signature yi nii mu jàll nii, Sa Thiès mayu ko dara. Ne ko bu may jëflante yow, du ma am respect suñu diggante, parce que maa la man. Kon nag Zarko daf ko war a bett. Bu nee bëreet jëm sa ci kaw ba stade bi yëpp yëg na dal na, yuuxu yi dal. Bu dawaatee ne bëreet dajeeg beneen direct, Zarko doog a daw intercepté ko, song ko. Bu ko songee nag, bu yeggee ca geño ko, Zarko bëreekat la. Moroomam yi ngay gis amul ku ko ci dàq bëre. Xëy na nag des fois day ñëw def affaire golom yooyu ñu gis ay tëlëg padd. Li muy def ay tëlëg padd moo gën a néew ci li man ci bëre. Moom Zarko bërekat la te yaram bi mandi na bëre. Mais tey bu ma doon moom, bu arbitre bi sifflé, Sa Thiès bu dawee dal sama kaw, damay def benn reculer ba pare. Lecture de combat faaw muy xool, vigilant quoi. Gis nga arrêt lu mu gaaw gaaw, bët moo ko gën a gaaw. Saa buñ la mébee, boo xefee, buñ la dóoree mu dal. Moom nag yaakaar naa ne tey bu ko Sa Thiès mébee, cadré ko, dóor, soit bu dalu wala mu méb, Zarko dafa def benn recul ci ginnaaw, ootal ko. Sa Thiès cadré waat, defaat ba mu baax, mu gën a ñëw xàcc. Xam nga Sa Thiès balaa dóor day xàcc méb. Bu mébee day def benn recul. Saa bu Sa Thiès découragé wu buy ñëw ci kawam, Zarko dina mën a dajeeg moom gauche ba pare song ko. Bu ko songee nag, jéem a dem wure ji bëre, xañ Sa Thiès ngemb, parce que Sa Thiès bu amee ngemb daa am facilité bëre. Da nga koy xañ ngemb, muy jekkadi di jekkadi ba ni muy daanoo. Wala beneen bi ci topp aussi tamit, bu arbitre bi sifflé, mu dajeeg moom ci korosé rek, daw ñu sëkkante geño. Buñ sëkkantee geño, ci erreur yi Sa Thiès, Zarko mën na ko ci daan.
Léegi dañuy gis ñaari loxo Sa Thiès di laawo yooyu, est-ce que war naa mën a am ci làmb?
Moo tax ma ne la na dem seetaani combat mag Boy Niang, Sa Thiès Boy Niang, na ko Zarko seetaan. Bu ko seetaanee ba pare, bu dee gauche lay jiital wala droite, pied bi muy jiitale muy freiner loxo boobu. Saa bu freiner loxo boobu, maanaam ci kanamu Sa Thiès, bu ko dalee ñaari yoon, day gis buntu. Buntu day leer nañ. Moom bu jekkoo Sa Thiès, Sa Thiès daa war a jekkadi di jekkadi di jekkadi ba ni muy daanoo. Comprendre? Mais la ko daloon 2011 waru koo dal ci combat bi. Sa Thiès jekkadi ba daan ko, waru koo dalaat ci combat bi. Moo tax combat la boo xam ne même Sa Thiès bu dóoree Zarko te yàkkamti combat bi, bu ko jëli jee, parce.
Parce que Sa Thiès, kenn ku ne xam na ne li ko dagg ci ndigg li jëm suuf xaw na bëri poids trop. Bu jëlee Zarko, Zarko bu ko fàqee mun na rëpp moom tamit. Quatre appuis foofu moom mun na fa am.
Ok, nan nga gisee seen état de forme, shooting beeg yooyu? Parce que coow li bëri na de, ñu ne am na yéen, am na koo xamante ni mooy loolu.
Nañ bàyyi, am na koo xamante ni gis nga, xam nga làmb lii moo ko yàq. Da ngay dégg ñu naan kenn kee man kenn ki, am na koo xamante man bu may wax ci làmb du ma ne la kenn ki wala nangam. Li may wax dama koy assumer. Ñoom ñaar seen état de forme yi, Zarko moo gën a yor forme athlète. Gis nga sa waay, làmb fii nañuy wax, ñun waxuñu ne mbër bi mooy daan kii, parce que loolu xamuñu ko, sëriñ yee ko xam ak Yàlla. Mais li ñu gis ci làmb dañ koy wax. Sa Thiès moo gën a luure. Sa Thiès nag lépp bu amee 120 kilos, 110 kilos, 105 kilos, teree koo def li muy def, parce que maanaam athlète la. Ba nii mu nekk poids lourd mën nay rouler comme yooyu joueurs yi def. Mais bu fekkee ne ci forme athlète combattant, Zarko moo gën a nekk athlète. Ci buñ sumee ko, waaw.
Ok, bu ñu jàppantee jàppante bu yàgg wala ñu bëree ci suuf bëree bu yàgg foofu.
Non, xam nga man combat bi li ma ci gën a gis mooy kele sur kele, wala soit kenn ku yàqal ko làmbam, Sa Thiès ku yàqal ko làmbam wala Zarko ku yàqal ko làmbam. Mais saa buñ jàppee ci wure bëre moom mënul yàgg. Combat bi daal mën nañoo mi-temps nag, Yàllaa xam quoi, mais buñ mi-temps man Modou Anta dina ma bett. Comprendre? Mais man xalaat naa ne ñoom ñaar gën gaa bëri 3 minutes buñ ci génnee, combat bi mënta génn 5 minutes. Dañ koy bëre mu jeex, te combat bi day jeex ba pare. Maanaam mbër bi nu daan toog ci géew bi jàpp ndigam wala mu jàpp gémmiñam wala mu yenuy loxoom, parce que du xalaat ne lii war na mën a am. Parce que des fois mbër ñu daan la mu bett la lool, te xaar ko ci combat bi dañ ciy daan mbër te du doyal. Waay, loolu mooy wax ji quoi.
Am na solo. Ba tey dañuy wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ tamit kaani gi nga xamante ni Sa Thiès ki indi na ko fa, xam nga affaire bi dem ba laal ki nga xamante ne mooy suñu confrère Modou Mbaye, ba Sa Thiès di ko fa bu max yooyu noonu. Loolu jur polémique bu mag, mais moom génn na def sortie ne Sa Thiès waayam la. Sa Thiès tamit génn na def sortie ne mooy jéegul ak yooyu.
Ah, Sa Thiès def na sortie.
Waaw.
Ok, waaw, xam nga mooy li ma la wax, xam nga loolu laa waxoon avant may def sama interview bële, seetaanu ma ko woon. Dama ne leen ñoom ñaar ay waay lañ, daanaka lu ci waay di wax na ko rafetal rek, parce que rafetal moo ci ëpp solo. Te yow Modou Anta boo ñëwee jëlal défense Modou Mbaye wala nga jëlal ko Sa Thiès wax ci ñaari mbër yi fa ñuy jubawaat du la fa fekk, te yow gàcce gi daf lay dal. Moo tax man si lépp lu man di am man rafetal rek laa ci def, ba ñu ma ko yóbbu samay wax nag, parce que yàgg nañoo gis interview rek seetaanoo cliquer rek dem dagg ci dara envoyé mbër mi ne ko gis nga diw li mu wax. Ñun dawuñu yooyu. Xam nga moom nag moo fa andi mbuusu kaaneem. Moo taxit keroog moom lépp gis nañ ko fa, mais Fadam moom cettt Fadam daal jaaxal na ma. Fadam ak buur moom ñoom ñooy woote seytaane, ñooy woote coow, ñooy woote na tàng, te saa bu ñëwee ñu ruux. Ah, sama papa buur Fadam, buur sax mën naa koo comprendre parce que mag la, buur yor na doom yoo xam ne ni man lañ toll, yor na yeneen doom yu mën a sëy, kooku papa la moom na toogee ne. Mais Fadam xale la comme ñoom, am kattan, mais du xeex, du résister, du song, du atte, te lum tàng lu nekk mu xeeb. Amar Wade.
Mais keroog gis nga muy jël défense.
Ah non, déedéet, Xalil waxalal Fadam lu mu def waaye.
Non si, gis nañ ko muy protéger Modou.
Kenn défense. Bu doon jëlal défense ban ba ma xee Modou Mbaye daa war a ñëw taxaw ci diggante Modou Mbaye ak Sa Thiès. Bu ko Sa Thiès bu ma xee du buuse met. Fadam bu dee Sa Thiès ko bu doole bariwul.
Ok, mais nan nga gisee ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye, sang froid bu mu àndal, xam nga ànd ak maîtrise ci li nga xamante ne mooy coow?
Maître la, joxeete na leçon. Xam nga nag man Modou Anta du ma ne xam naa làmb, waaye du ma tudde sama bopp, du ma ko tudde cuune de. Ay keroog boo ko gisee xam ne bu doon yeneen genre yi léegi man mënuma ko, man bu doon man la damay sawaay mooy loolu. Bu doon man la moom keroog affaire yi moom gars yi mën nañ ma xeeb. Comprend, parce que jikko yi bokkut, yar yi bokkut, formation yi bokkut. Wax dëgg Yàlla chapeau lañ koy wax, félicitation. Parce que keroog intensité bi bari na, mais terewut ànd naag sa froid am ba seere li nga xamante mooy signature am mu jeex ci jàmm, ñëpp di ko félicité. Nit nag bu fekkee ne da nga génn ci école bu mag wala sa way jur dafa nekk koo xamante bi ni ci làmb maître la, yow doom ji wóoroo wone lu dul bon exemple, te loolu la wone keroog, dañ ko ciy félicité rek bu baax a baax a baax waaye.
Ok, fu ma jaaxale yow ci parti boobu, gis nañ tamit ñang ba alo ak ki nga xamante ne mooy Double Moteur, keroog tamit tàngoon na jër.
Waaw, xam nga ñoom moom dañoo bokk jikko ci benn côté, parce que boo dee xool ñang lii mu nekk nii Double tamit nu ko raw la mel, xëy na Double des fois yar bi day nëbb lu bëri. Bu demee signature am yenn adversaire yi rek moo tax du yëngu, mais saa bu amee adversaire bu mel ni moom rek da ngay gis ne Double mi li booy yi di daw lu ko raw lay daw. Xëy na daa gisul booy comme moom. Ñoom ñii ñuy bëreel ay moroomam lañ, xëy na daa teel a dugg ci làmb rek Bamba. Ñang Baalo aussi tamit nekk benn espoir boo xamante bi ni fii biir Parcelle Macha Allah, wane na fi boppam depuis ko ay dara daan ba tey, mi ngi wanewaat boppam ci wàllu làmb bu baax a baax a baax. Gis nga combat mi passé yëpp, digganteem ak booy bële kii Balla, waaye Géant Balla xaw ma. Nga gis combat am ak Guy Manko, gis combat am ak booy Sibi. Xam nga combat yooyu yëpp mu gagné ko avec la manière, ba ci Ibo, ba ci Mbaye Diop Safara, ba ci Macha, mu gagné leen avec la manière ak facilité bi am ci ay làmbam. Mais est-ce que facilité boobu mën na am ci biir combat par rapport ak Double Moteur bi nga xamante bi nii am na yenn combat yi moom ak Fëgala Naaru Sogaas, yenn combat yi mu gagné ko, yenn yi mu perte ko, moom ak Coen si ngeen gis ko. Combat bu cher la nag ñoom ñaar, di combat boo xam ne xeex nag mën na ci am quoi. Waaw, xeex mën na ci am. Xeex bi nag bu saxee, ku njëkk a wor te jëloo ko, boo demee bëre ji da ngay daan quoi.
Ok, ku daa ko bëre ñoom ñaar?
Non, bëre yi nag bokkul, parce que boo dee xool Double ak Ñang ni ñuy bëree bokkul. Benn côté sax boo dee xool mën nga ne Ñang moo ëpp bëre ci li ñu wane ci lutte avec frappe. Parce que des fois mbër mën na laa dàq bëre, ngeen ñëw arène, moom mu wone loo wone wut yow miñ dàq bëre. Xam nga Ñang wër nañ ko ndomba ci làmb mu génn ci. Jekk na génn ci, jekk dina génn ci. Ñang wër nañ ko ndomba ñaari yoon, Ibo wër na ko ndomba mu génn ci, Nandi Fall wër na ko ndomba mu génn ci, te ñi ko wër ndomba ñëpp ay bërekat lan. Double nag benn yoon lañ ko mës a wër ndomba ci làmb te dafa échec, daf ko perte, muy contre Mame Balla no recul. Kon boo dee xool ci qualité li ñu wane ci lutte avec frappe, li ñu seetaan ñun, da ngay gis na Ñang moo ëpp bëre ci li ñu wone quoi. Mbootum biir ne comme nga géewal leen contact, nga dem xooli contact kii, contact kii, peut-être Double dàq faa bëre, mais li ñu wone ci arène ña nga ëpp kii quoi waaye.
Youssou Ndour, Doomu Daangu.
Waaw, combat bu neex, combat boo xamante bi ni aussi Youssou Ndour ak Doomu Dangu combat la boo xamante bi nii tamit ñëg bu amee dóor mu daanu mën na am, parce que Youssou tey bu ma ko andi woon du ma ko xeexloo ak Doomu Dangu, parce que Doomu Dangu da lay téye doo ko rocc loxo dóor. Ci biir rocc loxo dóor boobu, bu fa Youssou yàggee tuuti ba jël ñaari ku ñetti ku rek mën na yàq làmbam. Te Youssou mbër la boo xamante bi nii dafa yor bëre bu salte boo xamante bi nii Dangu bu saaganee Youssou mën na ko si daan. Parce que dafa yor bëre bu ko maanaam lu xeetoog jàppante Youssou Ndour daf ko man. Ba pare dafa yor bëre bu salte, ay xeeti caxabal, xeeti plaqué, xeeti mbootam yooyu nga xamante bi nii ay day jàppante yow ba pare dox letara ba sa tànk bi feeñ mu andi ko deuxième pied fii. Doomu Dangu aussi tëlewul bëre, parce que kenn ku ne xam na ne mën na bëre, mais xeex lu ci ëpp day yàq bëreem. Mu nekk combat boo xamante bi nii ñoom ñaar aussi tamit sans départ, bu fekkee ne dañoo teel a xeex xeex bu metti, combat bi mën naa yomb. Mais bu dee xeex bi moom Youssou daa ñëw fatt xeex bi bëre ak Doomu Dangu, mën nañu bëre sax ba dem deuxième round ñëwaat mi-temps. Combat boo xam ne dama am yéene wax ci muy combat Kirikou.
Waaw, Kirikou.
Ak Ibou Afia. Mu nekk combat boo xamante bi nii nag man bëgg naa ko lool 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 sax. Parce que daf ma neex quoi.
Lu tax?
Waaw, li tax mooy ay bërekat lañ. Boo dee xool bokk nan Baba Jaxal, bokk nan Ardo. Comprendre nga? Muy Kirikou di xale boo xamante bi nii dafa luqeeku fële ca diggante Yëmbal ak Buun. Te xale boo xamante day xeex di bëre di bëre di xeex, donte xeex bi bariwul mais bëre bi dafa ëpp. Comprendre? Yaakaar naa ne nag Ibou Afia bu ñëwee jël initiative bëgg a duma Kirikou ba are yi dal ñaari yoon ñetti yoon ba mu yaakaar ne Kirikou kaaw na, cong mi day ñëw. Te bërekat la, te saa bu jàppee nga rocc sa loxo di dóor, am na capable bëreeg yow daan la jël bu rëy, parce que Kirikou day buub ci ay tànk te day plaqué te aussi tamit day bëtt, am na facilité bëre. Mais ki muy bëreel Kirikou na xam ne moom dàqut a bëre Ibou Afia. Ibou Afia gars yi dañu yaakaar ne ay xeex ak yooyu noonu nangam nangam noonu, li mu man xeex a ci gën a néew. Parce que man dama ko teewe bi muy bëreeg juddu ës, teewe ko bi muy bëreeg Papa Sambène, yooyu combat yu njëkkee ca Iba Mar ga, teewe ko bi muy bëreeg Bekaay mi Iba Mar muy wone bëre, teewe ko bi muy bëreeg Fils de Ndiouga. Xam nga kooku kon da nga koy xam. Aussi tamit Kirikou bi muy bëreeg Simba ak Boy Silla ak yëpp, xam nga maa ngi fa. Muy combat boo xamante bi ni aussi Ibou Afia moo ko andi woon. Li mu bëgg ci làmb ji xeex moo ko koy may, mais sàmm ay tànkam. Faaw mu xeex jéem a chercher pour duma Kirikou ba Kirikou jël coup mu doog a dem bëre jeeg moom daan ko Ibulaay. Comprendre noonu laa ko gisee quoi. Muy combat bu neex la. Kirikou bu ma ko andi woon damay fatt xeexu Ibou Afia, jéem a dem bëre ji jéem koo daan. Ibou Afia bu ma ko andi woon Kirikou daax koo bëre de, mais faaw mu wàññi doole yi Kirikou ba mu sedd, wàññi ko ci ay xeex bu métti, moo xam kor uppercut, moo xam dóor direct, ba mu wàññeeku ma jéem a xañ Kirikou ngemb. Parce que Kirikou saa bu amee ngemb, maanaam mémoire bi psychologiquement day teel a travail, lu mu lu nekk ci xel mi rek da koy def. Kon Ibou Afia maanaam da ko war a dóor ba pare xañ ko ngemb bu bëree ci kawam. Waaw, Kirikou aussi tamit Moom na jéem a fatt xeexu Ibou Afia, teel a yegg ca ngemb la, jaay ko bëre daan ko.
Combat déclenchement.
Waaw, combat déclenchement bu baax ci ñoom, boo xamante bi ni ku ci génn ku ci nekk, xam nga mën nga am mille chance pour déwén nga bëre sa grand sa bisu bopp, grand combat bopp, donte Ibou Afia yàgg naa bëre ay grand combat, rawatina Kirikou quoi waaye.
Combat bu neex moo ngi ñuy xaar le 29 ci diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw.
Waaw, combat bu neex.